Retraite musicale am ñii nekk reconversion la daal di def, jóge ci mbalax beeg taasu bi dem léegi ci musique religieuse, ndax génnee na sax benn vidéo boo xamante ne ci période màggal bi, benn xasida Serigne Touba la daal di reprendre, mu di Sindiidi, daal di koy def, te nee na désormais léegi noonu rek la fay daal di amalee. Ñu seetaan élément bu ñëwee ñu gën ko yaatal.
Purchase a lease today at www.mindkeys.com. Purchase a lease today at www.mindkeys.com.
Papa Ndiaye Coppet moom mi leen nee na bàyyi na musique, teg na ko ci suuf, ndaxte moom jàpp na ne rek li nga xamante ni moom mooy musique bi, rawatina lam ci doon jëfee mooy wàllu taasu, nee na lépp daf ko daal di teg ci suuf, dellu na ci Yàlla. Te it nee na rëccu na loolu lépp loo xam doon na ko def ci àddunaam, rawatina ci musique bi. Yenn saay sax ci ay taasoom doon na yëkkati ay kàddu yoo xam ne yu ñàkk teggin la di ko def musique. Te it nee na lu ni mel rëccu na ko lool lool lool, te mi ngi siy jéggalu ci kanamu Yàlla, ndaxte jamono ji nee na daal mi ngi gërëm Yàlla gannaaw bi nga xamante ni wàññi na ko, xelam daal dellusiwaat, muy def loo xamante ni moo neex suñu borom. Léegi nag nee na ci lu muy jublu mooy ci xasida yi rek, waaye musique ak taasu moom waxatu ko, nee na jeex na tàkk. Moom mi le Papa Ndiaye Coppet nee na yenn saay sax ci ay kàddoom yi mu doon yëkkati dafa doon ñàkk teggin ci musique bi, te it dem na ba xool xoolaat xam ne lii jëmul kër, neexul Yàlla. Kon lu ñu mel neen daal, bu fekkee ne sax rëccu na, waaye du rëccu totalement, ndaxte lu bëri li mu doon def dafa bokk ci àddunaam, maanaam destin wam la Yàlla xiiroon ko ci wàllu musique. Léegi nag comme que ne xelam dellu si na waat gannaaw mu jàpp ne sax ba mu ko doon jëfee ñàkkoon na ay conseil, rawatina tamit succès yóbbu ko woon lool, waaye fi mu nekk nii léegi xelam dellu si na waat, musique teg na ko ci suuf, rawatina taasu bi, gannaaw bi mu woyoon ay mbirum coppet ak yeneen ak yeneen yoo xamante ni boo doon seetaan clip yi sax da ngay daal di yéemu. Kon moom mi de Papa Ndiaye Coppet, musique bi nee na ko bàyyi bàyyi, léegi mi ngi ci Yàlla di ta di jublu ci wàllu xasida yi, loolu rek moo ko ñor jamono ji.
Aïcha, mi ngi noonu. Kon nag Coumba Gawlo ci la ñuy àddu, mais en attendant justement on va parler, c'est bien, c'est de tirer sa révérence quelque part et d'ouvrir sa brèche ailleurs.
Oui, tout à fait. Comme il l'a si bien dit, nee na que dafa il n'avait pas de bon conseiller. Donc avant nee na ba muy def musique taasu bi kenn xelalu ko woon, waaye léegi moom moo dem ba gis ne que ci benn période boo xam te ne dafa génnee album, bàyyi li nga xam te ne moom mooy fan si consommé ko, léegi moom mu gën a consacré wu ci li nga xam te ne mooy diine l'islam. Ca la gis ne que nekkul ci yoon bu baax bi. Léegi nag jéem na, comme nee na ca ndaw ngay jubbantikoo te kenn xamul kañ la ak naka la, mu daal di jubbantiku rek, daal di def li nga xam te ne mooy di gën, ndax nit bu nekk war na waajal boppam. Nee na nag mu ngi noonu, looloo tax mu daal di changer style musical, daal di koy andi. Mam si di may ñu son bi nga xam te ne moom la daal di def xasida bi rek, ñu daal di ci apprécier un peu, xool style bi nga xam te ne mën nañ ko commencer xaar léegi ci Papa Ndiaye.
Yàlla bil Mustafa sindidi yàllaaw wa bi xalilika Ibrahima yàllaaw wa bi kalimika Musa salixin xadirin wa bi Suhaybin wa Ismaila yàllaaw wa bi Sulaymana Nuun sal yasaay wa Zakariya Yaxya Huda yàllaaw Haaruna Yuusal Yasiin wa Adama Daawuda wa Zul Kifli Hisaal yàllaaw wa Yusufin wa Bisaaqin wa Ilma min anbiyaayin wa rusul laka yàllaaw wa bil malaayikati turan suma safaatihim Jibrila suma bi Mikaayila yàllaaw wa sax bi nafqi Israafila xaabidar wa xil xalaayiqi Asraa'ila yàllaaw wa bi saxaabati suma lawliyaayin maaxan wal xaamiliina min al axbaar yàllaaw wa bi sidiixi wa bil faaruuxi suma bi si nurayni suma abi seytayni yàllaaw bi malikin zil masaaya.
Macha Allah.
Neex na ci nopp nii rek de, waaye de kii muy jàng xasidaam yii de, waxoon na maam Cerno Birahim damal daaru. Bi mu déglu xasida yi ba si ak mu daanu, Sëriñ Tuubaa ne ko: Cerno, Xasida yi nga dégg, li la ci daaneel, neexitu baat bi la wala jëmm yi li ma bind la? Ndax am na lu ci nekk mënoon na am lu ko ci daaneel.
Dëgg la.
Mu ne sa waa jii de, fa mu doon bindi xasida ya, keneen ku fa nekkoon da nga tal leneen dul wax wax ji mu wax nii. Pour dire quoi? Xasida yi du caaxaan. Te jamono jii muy sëñ Muntaxa, muy kilifa yi nga xam ne ñoo ŋànk Tuubaa, am nañ ci wax juñ ci wax. Sëñ Muntaxa nee na jar na xasida yi jàng ko, jar na dem jàngi xam-xam ba mu ba jeexal ko, soog a ñëw jàng ko. Sëriñ Tuubaa am na koo xam ne njaarim danaa ñëw saa yu ñëwee di jàng, Sëriñ Tuubaa jox ko lu dul jeex.
Dëgg la.
Di ko jox lu dul jeex. Mu xëy benn bis ñëw jàng lu ma 3 fan 4 fan, Sëriñ Tuubaa jox ko dara. Mu ne ko: Mbàkke, damaa gis fan ñëpp ma daan ñëw di jàng nga di ma teral, ma dem ba si yàgg gis ne dafa tolloolu. Mu ne: Waaw, ba nga ko daan def te di ko sellal.
Dëgg la.
Ñu jox la, ñu teral la ngir jëmmi Rasulilaay. Waaye ba nga ci dugalee fo, ñu bàyyi ko, ndax fowuñu, foluwuñu. Te xam nga lan la Sëriñ Tuubaa jàppe woon fo?